Bi yeesal lislaam ji, baaxal pas-pas yi, dundal suuf see fa xel koom. Tey woona ñépp ngir boole ñépp, faj aajo yépp li andi xel koom. Ku bëgg a dëkk tey jii ci ay mbég, dekkee ci ëllëg na wuy ji xel koom. Ku bëgg a doon ñay làq ndam ak way, ba faw nay xëy liggéey ca xel koom. Jàmm ak yiw ak jag, mucc ak njariñ ak mbootum goneek mag yépp a nga xel koom. Cey ku fa ruujee déqee fa bàcce, góobe fa naaje am Yàlla xel koom. Ku fa tabax kër am lu gënug jur, ku fa joxey sér am waayi xel koom. Ku tëli yoon wa rey nooni xeet wa, du seeru naaj wa seereem di xel koom. Ku togg ay añ yët donga yañ kañ, mooy làq sañ-sañ deel sotti xel koom. Tampeb njariñ yi ak yuñ gërëm yi ak may yu rëy yi yépp a nga xel koom. Luñ masa tabbal ci kër ñu taqal bañ di ko yeesal, xol baa nga xel koom. Xel koom du doon yaar, mooy sippi bàkkaar, tey dolli ay leer ci Yàlla xel koom. Ku fi falooti balaa nu yooti ak fal ga sotti canam ga xel koom. Taw féex januy may fanaan fa tey xëy di jàng kay bay ñaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ni ñu ko defee ci bi ñëwee Xelkom ak léegi, ngir seeti jëwriñ yi nga xam ne nii dañuy bàyyi ko fu bari ci fasanti ko ngir ñëw ci liggéeyu Touba Xelkom gi. Waxtu yi nga xam ne nag ci la ñu ñëw ci barab bi, waa Njaareem fi la ñu dal, mel ni tam waa Gambi fi la ñu dal ak ñeneen. Muy barab bi nga xam ne nii Serigne Cheikh Diène mi ngi fii tubaarkàlla ci ab taxawaayam bu rafet ak Serigne Pape Diop bu Thiès. Incha Allah danañ ñëw ci ñoom léegi. Dañuy ñëw fekk rek ñuy door a wàcc. Dégg ngeen oto yi bu ñuy wàcc noonu, noonu la mbooloo mi tubaarkàlla oto yi di klaxonné lépp, mbooloo mi ngir wane seenu mbégte. Te fi mu toll nii xam ngeen ne ñi ngi ci waxtu marax, ñi ngi ci waxtu marax. Kon ñi ñëw fekk fi nag ci dal bi nga xam ne mooy dalu Gambi. Waa Gambi, maa ngi fi fekk jëwriñ ñi nga xam ne moom la ñu àndal, muy koo xam ne sunu jëwriñ la ci daara ji, jàngal ñu tam ci alxuraan, muy Serigne Alioune Cissé ca Njàppandal.
Alhamdulillah allazi bi ni'amihi tatimu salihat wa min ahsani ni'amihi alayna nahnu almuridina xaadimu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wa naskuru awalan seyxana Cheikh Salihu Mbacké allazi nasmahu sawta wa nuzahidu fihla fi qadaaya almuslimina fi hadha alwatani alaziz. Cheikh Salihu Mbacké ibnu xaadimu rasul, mawqifuhu mawqifu nabil. Cheikh Salihu Mbacké ibnu xaadimu rasul yashuru fihi almuridu bi masuliyatihi alfaqima. Cheikh Salihu Mbacké ibnu xaadimu rasul tujaha haza diin. Cheikh Salihu Mbacké ibnu xaadimu rasul qaidan batalan miqdama yanqaadu li awamirillahi taala wa ilayha qaahida. Cheikh Salihu Mbacké ibnu xaadimu rasul mutaharriyan li mahabihi radiya. Cheikh Salihu Mbacké ibnu xaadimu rasul kaarihan li kulli ma yumassu karamat al islami rafida. Cheikh Salihu Mbacké ibnu xaadimu rasul rafihan li rayatihi nazira xayra mubalin fi salika lahima. Cheikh Salihu Mbacké ibnu xaadimu rasul musayidan li dahaimi wa li binai lahin wa ansaarihi haadima. Cheikh Salihu Mbacké ibnu xaadimu rasul muminan bi fardiyati al jihad ala kulli man radiya billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Ayuha al ixwatu fillah, ixwata diin wa aqawaat al aqida, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Afe Cobaan ak bokk yi ñuy seetaan, yi ñuy déglu yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Gannaaw ba ñu jiitalee sant Yàlla borom bi, julli ci Muntaqa sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu jàmbaari tey ak ëllëg Seyxuna Cheikh Ahmadou Bamba, waaye sant nag suñu wéeru waayu tey ak ëllëg Seyxuna Cheikh Salihu Mbacké. Bokk yi, tey ñu ngi ci barab bu tedd boo xam ne ni ko Sëriñ Afe Cobaan waxee rek doy na sëkk ci leeral fan la ñu nekk. Xelkoom. Xelkoom nag moom kenn du ko waxal kenn, mooy tool bi nga xam ne benn tool la ci jamono, benn tool rek la ci jamono. Sëriñ Afe, barab bii ñu taxaw tey, ñu taxawal fi réewum Gambia. Ma ànd ak sama bokki taalibe bi nga xam ne ñoom laa àndal nii, ñu jógee Gambi di ay murid saadix, Di ñoo xam ne Serigne Saliou moo leen yaral boppam, toqi leen, tàggal leen, tërbiye leen, tarqiye leen, tasfiye leen. Moom ñoom laa àndal nii, ñu ràññiku ca réew ma.
Tey jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Xelcom TV mi nga xamante ni moom la ñu jëlee liggéey bi ngir mu war a yaatu dem ci mboolem télévision média yi nga xam ne ñu ci biir réew mi ba ci bitim réew, ngir bëgg ñu xam liggéey bi nga xam ne woote woon nañ ko ci ay bis bi ngeen di ko dégg fii ci Xelcom. Bokk na ci jéego yu mag yi nga xam ne nag dañ leen tas ci dal yu mag yi. Kii ñu fekk si mooy Serigne Cheikh Diène, moom itam ràññee ngeen ko ci gàmm gi sax ci buntu kër Serigne Salih, waxtaan yi am solo yi nga xam ne am na ko fa ngir leeral gàmm gi ni mu demee. Waaye itam ci liggéey bi fii bokk na ci jëwriñ Serigne Pape Diop Thiès, moom itam di jàmbaar lool ci daara ji, jiite itam dongay bi nga xam ne ñu nekk foofu Thiès. Moom itam di ko ziyaare, di ko ñaanal jàmm. Ni ñu ko ànde woon daaw rek, ñu àndiwaat ko ren ji, ñëw ci dal bi fii fi nga xam ne mooy bët Saloum, diggante Touba Xelcom ak Darou Salam. Ñi fekk fi nag mu gën ñoo mën a leeral liggéey bi, tool yi nga xam ne ñoom fi leen leen dël, ñaata tool la ak fi liggéey bi toll. Moom itam gannaaw bi ñu ko santee gërëm ko ci Pastef yi ak ñi nga xam ne ànd na ko ak ñoom itam muy jëriñ yooyu yëpp, ñu leen santaat, di leen gërëm, di leen ñaanal, te it di sàkku ci ñoom ñaan. Sëñ Cheikh, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ñëpp, di nuyu waa télévision Xelcom TV, di ñoo xam ne sëriñ bi rek la ñuy liggéeyal, di rafetlu liggéey bi, di ñaanit sunu borom yokk leen, ñu gis leen fépp fu ñuy gis ku nekk ci média di ci yëngu. Waaw, liggéey bi nag moom ni nga ko laajee mën nañ cee tontoo bu baax, te mooy fi nga xam ne fi leen féete muy Touba Xelcom. Ñi ngi fi nekk ñun waa Njaareem, man maa ko jiite, ñu ànd kook waa Thiès. Ndax day baax rek maanaam bala ñoo dugg ci liggéey bi rek maanaam leeral ñin ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal. Ànd kook ñoom te mënul leen ci benn wet. Muy waa Thiès ci njiital sëñ Pape Diop mi toog, ak waa Mbour ci njiital sëñ Mbaye Diop ak sëñ Baara Jaxate. Ànd kook waa Pire ci njiital sëñ Abdou Gora Mbaye, ak waa Touba Toul ci njiital Serigne Mbacke Diouf, ak waa Kaolack ci njiital Serigne Alaaji Sini Tall. Ànd kook waa Casamance ci njiital Serigne Dame Fall ak sëñ Maam Ngor Diop. Ànd kook waa Gambie ci njiital Serigne Abdoul Serigne Alioune Diop, Alioune Cissé. Waaw, ak Serigne waa Kokki ci njiital Serigne Modou Anta Bousso. Waaw, ak mboolem fu waay jóge rek foo xam ne yëgun ko. Kon day mel ni ñi ko séq yaatu na. Tey it li kenn ku ci ne li la ci war moom def nga ci ba def ci loo xam ne sax kawe na njort. Kon day mel ni li sëriñ bi bëggoon ci ñun foofu moom gañee gum nañ ko. Tey ñaanit mu gën a dëgër. Liggéey bi it fi mu toll ci jamono ji, ñun ñëpp xam nañ ko, te mooy ñëw nañ fi keroog bisu aljuma. Commencé nañ liggéey bi samedi. Dimanche, tey la altine. Waaw, fii ñuy waxee yéen nii maanaam lépp jeex na ba mu des roñum ngooñ. Maanaam suba ci incha Allah, bu fekkee sunu njortu naxu nu amul benn gàllankoor, yaakaar na ni roñum ngooñ mi lépp mën naa mat. Te yaakaar naa kon boobaak léegi rek dana toll ci 4 fan incha Allah. Nga xam naa loolu kon ak cant da ciy feeñ ak yokkute goo xam ne sëriñ bi def na ko ci. Ndax day mel ni at man fi njëkk a ñëw am nañ 11 fan. At ma ca topp ñu am fi 9 fan. Ba ca topp 8 fan, daaw ñu ngi fi am 6 fan. Ren ñu ngi xayma 4 fan. Kon loolu wér na ni yokkute mi ngi am. Yokkute it ci sëriñ bi lañ ko njëkk a nemmeeku, te mooy liggéey bi 2 at. Ñetteelu at bi ci la tabax jeneen daara ju bees. Tuddi ko Daaru Sakoor. Muy kër goo xam ne këru maam ak cant tax mu tabax ko. Mu taxawal ko. Waaw, muy kër goo xam ne ak cant moo tax mu tabax ko. Ñoom it féetale nañ fa ay donga, ñu def fa ay tool. Kon foofu seetlu nañ fa ak yokk. Bi at ma ca topp muy ren, ñu yokkaat ci daara ju ñuy wax Lagan. Lagan moom yàgg na. Waaye daawun ko jox dongo yi ñu koy liggéey. Ren nag féetale nañ ko dongo yi. Buñ seetloo ni sëriñ bi lim daan jëf da koo yokk. Ba noppi di seetlu ni ñun liggéey bi dañ koy gën a jekku, fan yi di gën a néew. Day mel ne am na leneen lu ne ci biir loo xam ne ñun xamuñu ko. Day mel ne am na leneen lu ci biir, ndax liggéey buñ lay jox, liggéey bi gën a yokku, fan yi di gën a gàtt bis set. Loolu day mel ni ma bëriwul luñ koy seetlu ci liggéey. Te loolu suñu borom defal nañu ci tawfeex. Waaw, di ñaan rek sunu maanaam li nga xam ne moo tax sëriñ bi jox nu ko. Ñi ngi ñaan sunu borom defal na ci lu kawe njort. Ndax moom am mbiram moom faaw rek day jag. Li mu bëgg faaw day jag. Dañuy ñaan rek mu jage ci sunu loxo. Ñuy jage ci sunu loxo.
Jégal mi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci lu am solo li ñuy def ba liggéey bi tàmbalee léegi, ñu ngi ko ànd ak ñun. Ñoo ngi ci ñaan suñu borom defal leen tawféex ba fuñ ci bëgg àgg ñu àgg ko fa. Ni ko sëñ Cheikh Jenn waxee rek, noonu la demee. Moom mooy suñu jëwrin, te it wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
Da ciy def ba def ci loo xamante ni wóor na bu doon ñun sax duñ ko mënee noonu. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak ndimbal ba lépp loo xamante ni moom la yéene mu defal ko, defe ko lu koy suñ njort. Ñun waa Thiès am na ci bi may ñëw ngir teewe jotaay bi, maa ngi ci ànd ak sama benn rak, sama xarit, jàmbaar lool, suñu Mut Jaxate nekk sama wet. Ñoo ngi koy ñaanal tamit suñu borom defal ko ci tawféex. Li ma ciy dolli rek mooy li tax sëñ bi boole ñu mooy bennoo. Bennoo day lu am solo loo xamante ni bii aljamaatu rahma lañ wax. Te maanaam bennoo bennale gi dafa doon loo xam ne da koo yitteel. Kon ma ci soññ saa bopp, di soññ ñëpp, ndax mooy tax ñu man ñu liñ bëgg ñu man ko. Ndax dañuy wax sax sànq lañ li ñuy néew néew doole, bu ñu dajee wat wer ko, baykat yi dañ ko xam, mooy saxu vert woowee. Li ñuy néew néew boo doole, bu ñu booloo rek, lu sax rëy rëy mën ko àndal. Kon booloo googu ñu war a def, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax dana tax lépp lu ñu song danañ ko daan. Ñoo ngi ñaanal suñu borom sëñ Seex mi nga xamante ni bii moo fi nekkal Sëriñ Saaliw, suñu borom wéral ko, lafal ko cat, defal ko ndimbal ba fu mu bëgg a àggale liggéeyal sëriñ bi, suñu borom defal ko lu koy njortam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, suñu Afe Cobaan, ñoo ngi lay sant bu baax di la nuyu, waaye maa ngi tàmbale samay wax di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, di ñaan Yàlla na fi yàgg te wér, di ñaanal Serigne Cheikh Saliou, di ñaan suñu borom yàgg taxawaayam. Di nuyu nag njabootu Cheikh Moussa Mbaye Pire gépp, rawatina Serigne Assane Mbaye may mu nekk ca bopp di kilifa gan ak mboolem waa Kajoor, rawatina waa Pire Sëñ Xor gépp, ndax taxawaay bi wax dëgg dafa yéeme te yaatu, ndax kenn doog mënul dara, ndax sëriñ bu ma joxee ndigal ma soññi leen, wax dëgg ñoom judd ànd ak bësteef, ànd ak man ngi jëmmi Sëriñ Tuubaa. Loolu Sëriñ Tuubaa la. Xam gi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa am nag pay moo tax ñu dikk ànd ak man, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne inna lazina saara'u fi xidmati fa lahu moo dayaar wax sa janna. Képp ko xam yaay gaaw di ma liggéey Ahmadou Bamba, su ëllëgee digg àjjana ngay féete. Saara fanañ jëfula aw saara. Képp comme liggéeyal, képp ko xam liggéeyal ma mbaa mu siyaara ma, yow suñu borom da nga ko jégg ak bàkkaaram te na mucc fi ak fañ jëm. Kon sëñ Afe, dikk giñ dikk fi nag bëgg lañ def, ndax sëñ Xor gépp, waa Pire, waa Ngaay, waa Ndukura, waa Nja, waa Daaru Gay, waa Pikine, waa Notoguy Jama, waa Bëj Dakar, Kër Samba Yaasin, waa Nderab, waa Ngaay Mexe, waa Njaay Coro, waa Pikine, waa Mboro, waa Sanc Pire, waa Touba Toul, waa Thiès Madina Fall, waa Jaxaay, waa Bambey. Maanaam daal dëkk yi ànd man yaatu na moom, boo ko doon lim te dina yéem, ndax Yàlla doog na biñ dee ñëw, Cheikh Abdou Lahad Ndiaye abal na ma juróom-ñaari oto ay remorque. Beneen bet am na ñetti oto yoo xam ne dañ ma ko abalaat muy 10 oto. Yàlla doog na lépp fees na ak mbooloo ngir jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa.
Jëf mbokk yi, ñu ngi ci biir tool yi. Tool yi nag, ni ma ko waxee léegi rek, da nga fi fekk ku ne ci ñi nga xam ne ñi ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, rawatina nag directeur yeeg professeur yeeg ñëpp. Gis naa fi sax benn professeur boo xam ne ni ñiy jàngale ci la bokk fële ca Ndakaaru institut, am na ñoo xam ne biir université lañ nekk. Moom nag mu bokk ci, muy Cheikh Ahmadou Fadilou Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li nga xamee ni moo waral sunu taxawaay fii ci Xelkom, xeet woo gis, askan woo gis, am na noo xam ne noonu lañ jàppee wala noonu lañ bébee ni seen àdduna noonu la war a doxee. Ñun dañoo bokk ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ni li nga xam ne moom la Seexul Xadim andi, buñ ci jaaree suñu àdduna dana jag, suñu ëllëg dana jag, te jaar ci it dana gën a jàppandil ci mbirum àdduna fële taxul may wax. Maanaam loolu nag moo gën a waral sunu taxawaay bi. Waaw, li nga xam ne nag moom mooy tool beeg liggéey bi, soo xoolee ci ñi dëkk yi nga xamee ni seen wàllu àdduna jëm gën naa jëm kanam, ñoom ñëpp boo xoolee dañoo maase woo xool ñoom li ñu mën te am ko, ñu fexe ba loolu jëm kanam. Yàlla dogal na mbay bi ñu ngi si, jàngale bi mi ngi ci, muy xam-xam. Su ko defee li nga xam ne dañ fi ñëw ñun ñëpp, kenn ku nekk ñëw 3 fan dañ koy def wala 2 wala 5 fan, day dugg ci liggéey bi nga xamee ni daf koy liggéeyal société bi. Muy daara xale yi ñuy jàngal, wala tam liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy defee ci biir dëkk bi. Muy lu am solo. Muy lu am solo. Loolu daal moom moo nekkoon sunu taxawaay ci.
Xam naa un peu français ci sa collègue yi nga xam ne ñoom nga nekkal ak itam ak say xarit ñu lay seetaan. Noo leen mën a baaxee ci lu mel nii ngir ñu mën ko xam te ñoom nasaraan lañ gën a miin, yaakaar naa, incha Allah.
Donc, je vais essayer de traduire un peu ce que je viens de dire en français. Donc, je vais dire que la raison fondamentale de notre présence ici, c'est de participer à un projet de société que Cheikh Abdoul Khadim nous a légué. Donc, comme dans tout peuple, ils ont de grands hommes, de grands penseurs qui a tracé à peu près la ligne directrice de leur réussite. Nous faisons partie de ceux qui croient qu'on doit travailler pour ce monde et pour l'au-delà. Et notre Cheikh a amené un projet qui rassemble les deux. Donc le fait de participer aujourd'hui à cet ensemble de récoltes, Permet d'abord de soulager l'ensemble des personnes qui vont s'occuper des études et aussi l'ensemble des revenus qui vont revenir ressortir de ce vont permettre aussi de faire le développement de la société. Donc ça, c'est peut-être, on peut dire, sur l'aspect pécunier, mais sur l'aspect culturel aussi, ça nous permet de rencontrer, de faire un ensemble de brassage avec l'ensemble de la société, parce qu'on rencontre ici pratiquement un échantillon de la société, tout le monde y est, tout le monde partage l'effort et tout le monde aussi partage le même but. Donc, en gros, en grand résumé, c'est de manière très modeste que nous sommes venus ici pour participer.
Dara gënu ko ci bénévolat loo xam ne da ngay ñëw jàpp ci gerte bi. Gis nga ko fi mu ne nii, mbay luy développer réew lu ne doo dëkk boo gis balaa muy développer mbay, parce que nit ñi ci la ñuy jariñoo. Lépp lu ñuy jariñoo ci àdduna, lekk mënta ñàkk, mbay ci jiitu. Àdduna bi yëpp foo dem dañuy bay. Donc pour développer réew, ñun dañu war a bay. Waaw, comme ñoom la Yàlla dimbali ñu nekk ci mbay bi, ñun nekkuñu ci. Buñ mbay jotee, ñu ñëw andi ci as tuut li ñu mën a am suñu doole. Waaw, boole ci mbay mi fu mu jëm, ni ko sëñ Fallou waxee, li ciy jóge fu mu jëm ci daara yi, njàngum xale yi, liy defar àdduna, liy defar société, former xale yi, jàngal leen àdduna, jàngal leen alxuraan, ba loraange wàññeeku ci dëkk bi. Ndax éducation, ñëpp xam njariñam. Donc li ciy jóge di éduquer lu mat ay plus de 10 000 enfants par année, ñooñu boo leen yaree, ña ñuy yar ak ñi ñuy yar, donc dafa di loo xam ne du mës a jeex ci lu baax. Boole ci jumaa yi ak jàkka yi. Sëñ Cheikh, li muy tabax ci jumaa ak jàkka ci umpul kenn, umpul kenn.
Da ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Xelcom TV, mun war a jaar ci mboolem média yi nag ci biir réew mi ak bitim réew. Ni leen ko waxee ba tey, ñu ngi ci biir tool yi Xelcom yi. Fi ñu féete nag fii ci wetu penku bi muy Daaru Salaam, gannaaw ci daar yi nga xamante ni moo féete penku, bokk na ci ni ñu ko waxee rek, Daarul Dubaay Xelcom, Daarul Xuddoos bi ngay njëkk a jot, ak Daaru Shakour, ak daara ji nga xam ne mooy Daaru Salaam. Waaye nag Lagan itam ca la bokk. La ko waral it mooy bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñi bokk ci ñi liggéeyoon daaw ci Daaru Shakour, muy daaru këru sant suñu borom defal ñu ku sant ñu dolli la, mu defal ñu la gën. Lagan googu nag, Serigne Souhaïbou mi nga xamante Yàlla dogal na bokk ci jëwriñ ñu mag yi, tubaarkàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi xel ko, ñu ngi ziar bu baax waa Xelcom TV te di leen jaajëfal, di la nuyu bu baax yow sëñ Afia mi nga xam ne yàgg nañ laa xam ci lii ci daara ji. Maa la ko wax léegi ne la bi ñuy jógee ci yow tey suba, ki ma nekk ci oto bi dafa wax ne ma ndax jaaroon na ci daara ji. Ma ne ko waaw, man de ci moom laa njëkk a dégg kuy jàng xasaayit. Xaw ma woon ni ñuy jàng xasaayit. Sëñ bi daan na ànd ak moom ci oto bi, fu mu jëm rek bu wàccee mu taxaw di jàng xasaayit. Loolu nag ba léegi, loolu ba ñu jiitoo ba léegi nag nga nekkaat ceeg ñun, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di tàmbali itam nuyoo bi ak ziar bi ci sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Saliou, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba yéene yi mu am ci liggéeyal sëñ Touba lépp sunu borom mottulil ko ko ni mu ko bëggee. Di nuyu bu baax si dem sëriñ Saliou Sall mi nga xam ne mooy sunu jëruñ ñun ñëpp, nekk sunu kanam. Ñaan Yàlla may ko ak wér, ba moom itam yéene ji mu am ci wéyal mbooloo mi ci kaw ndigali sëriñ bi mu daje ceeg lu kawe njortam. Di gërëm itam mbokki dongay tarbiya yëpp ak fu ñu mën a nekk, muy ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, ñuy sunuy kilifa, tàmbalee ko sëñ Abdou Ndiaye, sëñ Cheikh Dieng ba ci fii, ndax ñoom ñoo nekk ci boppi mbooloo yi. Buñ leen tuddee day mel ne tudd nañ donga yëpp. Di leen jaajëfal, ñaan Yàlla defal leen kattan.
Amiin, amiin.
Sëñ Afia, ni nga ko waxee, liggéey bi daanaka booy xool fi mu toll, mi ngi ci cat li. Bu doon juróom ñeent yi dem na, daanaka benn bi rek moo ci des. Jàpp naa ne bu jant bi toogaatoon tuuti di ñu xaar, buy soo dana fekk liggéey bépp egg. Ndax fi mu ne li ñu féete soowu daanaka benn tool rek moo fi des boo xam ne bu beddeeku la, boo xam ne yéex na ñoo xam ne sax ci la bokk. Ndax beddeeku gu mu beddeeku lool, nga xam ne mënoo nekk fenn ci tool yi ba seen ko. Moom moo ci des te am na ñu ci gont. Bu dul loolu, wàll gi féete Saalum moo ci desaat. Te loolu lépp lu ci ne ay oto ngi ci. Bari lool nag. Daaw yaakaar naa bi nga taxawee fii jàmbatoo nañ ne la oto yi liggéey moo manqué, waaye bu bari woon, liggéey bi dinañ ko def ci 5 fan wala 6 fan. Ren jii nag loolu daluñu moom, ndax oto yi mat na sëkk, ndax bisub tey bii 13 oto xëy nañ ci tool yi. Yii nekk ci gerte gi, yii nekk ci ngooñ mi.
Te dafa mel ne am na genn wàll goo xam ne sëriñ bi daf ñu ci daan féete. Moom sëñ Cheikh nag dama ko waxoon ne ko bu yeboo rek nga far bàyyil ñu lépp, ndax gis naa ne li nga ñu bàyyee lépp defal nga ñu ci sa ndimbal ba mu yomb. Day mel ne fi rëq-rëq yi nekk mooy li nga téye, kon bu yeboo nga far bàyyi ko te sa ndimbal topp ci. Muy oto yi ñu yóbbu ak yi ñuy delloosi. Ren jii nag mel na ne loolu ma ca waxoon, du ne samay wax sax moo tax mu def ko, waaye Yàlla tombe na ko ba oto yëpp far ñu bàyyi ko, ñu fexe ñun lu ñu indi, fas yéene fexe lu ñu dellu. Loole nag bu amee lu cay jafe ren lay yem, waaye du ñaar mukk. Ndax bu déwénee jàpp naa ne mbooloo mu nekk nga gis dal dalaan yi yëpp, mbooloo mu ci ne mën nañoo lijjanti seen bopp oto bu leen indi, ñu yor ko di ci liggéey ba liggéey bi jeex mu delloowaat leen. Loolu moom du dara, du dara, ndax ñun li ñuy dox day mel ne dañuy ciy nuru dara, ndax bu la oto di rombee di daw xel wa gën a mag, da nga naan oto bi moo gaaw, waaye du oto ba ka ca oto ba la, ndax bu fayoon oto bi wàcc, oto bi dootu yëngatu. Nun sunub yëngatu noonu la ci sëñ Saliou demee. Day mel ne ñun dañuy def dara ci kaw, waaye dëgg-dëgg sëñ Saliou way def. Bala ngaa xam ne sëñ Saliou way def nag, nga song loo ne kenn mënu ko, nga song loo ne mëneesu ko, bu boobaa ndimbalam fekk la ci. Moo tax liggéey bi boo xoolee ajjuma lañu fanaan si, gaaw lañ tàmbalee liggéey, gaaw, dibéer, altine, tey jii. Te ci laa lay wax ne la bu jant bi yokkaatoon tuuti rek ñu mën a eggal tey Daaru Salaam. Lagan itam ni nga ko waxee, sëriñ bi ñun bim ñuy yar dañoo yoroon ci ay daara. Loolu it am na xekkam bu mu ci jublu woon, ndax boo xoolee daara yi am na nu mu ko daan soppaxndikoo at mu jot. Yenn saa itam daan na boole daara ak daara jaxase, ñenn ñu nekk demaat feneen. Loolu lim ci jublu woon mooy lii rek, ndax sëriñ bi moom lii nun xamuñu ko woon, waaye moom sëriñ bi ci boppam xamoon ne suñu jataay yi dana am. Moo taxoon mu ñu daan miinele miinele goo xam ne nii tey jii bi ñu ñëwee Xelkom, tawfeex rek la, ndax da ngay xool li nekk Daaru Xuddoos, nekk Touba Xelkom, nekk Daaru Salaam, muy ay ndaw yu toll seen digg doole. Damay jàpp ne liggéey bii waroon naa nekk liggéey boo xam ne bu ñu koy waaj dañuy def CRD ak préfet wala sous préfet, te bu ñuy demaan ay police daf cee war a bokk, ndax day mel ne xale yu góor yu mel nii foo leen di dajale war naa am ay police yu leen di jubbanti. Waaye fekk na bu yàgg yàgg sëñ Saliou jàmmante rek ak tawfeex moo ci am. Loolu daal lañu gis ci liggéey bi, gaaw na, benn jàmbat amu ci, benn jàmbat amu ci. Du lu ñu lekk, du lu ñu naan, du dara, lépp sëñ bi def na ko fi ni mu gën a kii. Tawfeex itam mi nga xam ne moo ñu daan gàllankoor muy lu ñu roñeek. Daaw ñeenti oto lañ yor di baage demante dikk rek, yoroñ bi yeex lool. Ren ñu am 13 oto, te am na ci te 13 oto yooyu ñeenti oto yi nekk Lagan bokku ci. Kon boo xoolee day mel ne oto yi bari na lool. Li nga xam ne itam moo bette ren muy oto yu ñu indi itam amuñu ci gàllankoor, waaye bu déwénee dina gën a jàpp ne. Loolu daal dama jàpp ne sëñ Afia moom la ñuy am ci lu ñuy sant suñu borom bu baax a baax, di ko sant sëñ Saliou, di wax ne daal benn jàmbat moom amu ci moom. Jàmbat moom ku gore sax war nga koo rus, ndax ki la tax da sonn, ki tax ngay jàmbat, boo xoolee fi mu jaar ak yow ak li mu def ci yow, dëgg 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 boo dee gor war nga koo rus. Te sëriñ bi moom coono bu nekk daj na ko ci ñun. Sëñ Cheikh tey jii suba dafa woote di sant cant goo xam ne sax dañoo mujj wax ne nañ dem ci sëñ Cheikh Gaye li mu ñu bëgg a wax mu wax ñu ko, ndax daanaka ay jooy mayu ko muy wax cant gi mu war a sant. Mu wax ne waxul gaawaayu liggéey bi ak sellaay bi, waaye yëg gi mu yëg ne dañoo bëgg li ñuy def rek, loolu ak cant la ci moom. Nee na moom wóor na ko ne sëñ Saliou sonnoon na ci ñun lool, waaye nag yëg na ne ñun xam nañ coono boobu, ba bëgg gii ñu am ci liggéey bi jéem a roy sëñ Saliou lañ ci jublu. Ba yaakaar naa ne wax na ne daara ju nekk nag ya fa gën a rëy nañ ci jël ñaar jox leen ko, moo ko def addiyam ci liggéey bi. Loolu lépp nag liñ ci jublu mooy soññu ñu rek, ndax lii moom amuñu ci àdduna lu ko gën. Jamono bu jot nag nañ naan nañ góorgóorlu gaawantu, bu ñu fa am semaine, bu ñu fa am semaine, waaye walaay 15 fan sax bu ñu ko fi doon am du dara ci lim seq ak ñun. Waaw, te buñ fi jigee itam ba déwén duñ defaat lu gën lii. Waaw, dañuy nekk ci mbiri àdduna yi tëlëx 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 rek, te loolu taxul Yàlla bind ñu, dafay lu munta ñàkk, waaye Yàlla moom jaamu ko moo tax ñu mu bind ñu. La gën ci liñ koy jaamee itam ñun xamuñu ci lu gën liggéey Sëñ Tuubaa. Moo tax kon fii du fu ñuy toqi wala fu ñuy tàyyi wala dara daal. Ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Afia, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëfati Sëriñ Saliou Mbacké, yàlla na sama borom dolli nu ko fayal. Jërëjëfati Sëriñ Cheikh Mbacké, yàlla na sama borom sàmm la te guddal soo fan te wéral say cër, nga yàgg ñoo jiite ci liggéeyub Sëriñ Touba bi, yàgg cee jëf, ñu yàgg ko ànd ak yow te lépp dëppoo ngërëmul sëriñ bi.
Sëriñ Afe, pàkk bii nga nu fekk day pàkkub Sëriñ Touba boo xam ne Sëriñ Touba moo ko waajaloon Cheikh Salih Mbacké. Ndax Sëriñ Abdou Lahad, at mi nga xam ne Sëriñ Saliou bokk na ci at yi mu ko jébbale liggéey bi, Sëriñ Abdou Lahad naw ko lool. Mu ne ko xeeb nanu ko de, ndax danoo amut suuf su yaa, waaye bu nu amoon suuf su yaa de dana fi gën a bari. Ba tudd ko Xelkom gii, mu ne ko ah, googi de damaa yaakaar ne kilifa gi fi nekk muy Abdou Diouf, jamono yooyu Sëñ Abdou Lahad da koo laaj ñaari yoon mu gàntu. Sëñ Saliou ne ko wax na wax ñu ne rek na nga ci jot, boo ñu ko waxee xam amuñ sikki sàkk danañ ci jot. Sëñ Abdou Lahad ne ko da nga ci jot. Keroog ba ko Abdou Diouf di jox, ku ne xam na ne mu demee. Pàkk boobu bii nag muy pàkk bii ñu nekk, Sëriñ Saliou Mbacké daana wax ne ki fi ñëwut dee ma jaaxal, waaye ki fi ñëw jaaxaluma. Loolu yi nag kon nañ sant Yàlla ba nga xamante ne sama borom dimbale nu bañ egsi ci pàkk bii. Pàkk bii itam nag fekk na Serigne Saliou, Serigne Touba waajaloon na ko lu yàgg. Ndax bis bi Serigne Saliou di gane jamono, bis boobu daa fekk Serigne Touba di berndeel aw ndam aw gone fa njaareem, aw góor ak jigéen. Day taarix bu gudd. Waaye nag booba am na lu mu soxla woon fa sunu borom, te caabi joojee sëmbërtalu ca fa mu doon sëmbërtalu ca buntu boobee, sunu borom dane Serigne Touba mënoo cee jot mukk ci ludul nga berali gone. Fagg-fagg yeeg ñàkk moom sa bopp ge la ko yóbbu woon. Bis boobu daa yendoo terali gone, far Yàlla dogal foofee lañ ko fekk na ko soxna Fat Jaxate am na gone, muy Serigne Saliou Mbacké mii tey. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina it moo ne Serigne Saliou de pëndam baa nga nee di dem, bu ëllëgee ndaw lépp lu bëgg a jariñu ci pëndub toolam yooyee ngay jariñoo. Kon loolee luñ yàgg a waajal Cheikh Saliou la. Cheikh Saliou moom mi nga xam ne nag dañ koo bokk muy murid yëpp. Ah, man de ñi ëpp ci ñi may waxal mooy ñi nga xam ne bu taxutoon ak Serigne Touba tey jii danañ damm gopp, danañ sàmmi lu ne, danañ ca dugg ngir mën a tedd. Serigne Touba moo nu booleeg, moo nu booleeg, moo nu booleeg addiya, moo nu booleeg sukk njébbal ngir Yàlla ak sunuy maam ya nga xam ne dañoo bàyyi woon seen lépp ñëw jébbal ko Serigne Touba. Nga xam ne lépp lu ñu am tey jii ñu di ko tudde ak seex ak taalibe rek a leen ko may. Kon nañ delluwaat ci taalibe ñun ñëpp nag. Mbooleem foo xamante ne ci kër yu mag yi lañ ak noo ca bokkee foo ca bokkee ku mën di doon rek, kilifa googee faboon na deretam yóbbu woon kër Serigne Saliou Mbacké, ndax xamoon na la Serigne Touba defoon ci moom. Ku munta leb la it mën a fay bor. Nun amuñu lu dul Serigne Touba, te Serigne Touba, Serigne Saliou fi mujj di Serigne Touba, moo fi mujj di Serigne Touba de. Moo tax ma ne ko aslih lanaa sunuy mbir kat yow Saliou, ëllëg qiyaamati nun ñëpp na ni ànd ak Saliou.
Bi ñuy ñëw dañoo ànd ak mbokk yi, taalibe yi ak soppe yi ak xarit yi. Waaw, ndax dal yi ngay gis yëpp, ñii ñi ngi jógee Touba, ñii ñi ngi jógee Pekes, ñii ngi jógee Njompi, ñii ngi jógee Njukki, dëkk yi Kajoor yi daanaka fi ci des bëriwul. Waa Njagañaaw waajoon nañ bay ñëw, mbooloo mu takk foofa sax, waaye ñoom dañoo mujj jafe-jafe oto taxoon mujj ñu woon ñëw. Waaye ñoom it dama leen waxoon ni leen rek la Sëriñ Touba waxoon ca Sarsara, loolu laa leen di wax. Inna alladina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati. Xam nga xat xasadoo mooy ñëwuñu, waaye yéene woon nañ ma siyaar si. Mu ni ku tàggoo ngeen ak bàkkaar àdduna ak alaxira. Kon it ñooñu ba ñu yéenee ñëw rek liggéey Sëriñ Tuubaa, boobu la seen liggéey matoon. Fii nag liggéey bi na mu demee woon rek mooy Sëriñ Saaliw dafa waxoon ni liggéeyam bi sikkuwul ni mooy liggéey bi Sëriñ Tuubaa nekkoon. Liggéey boobu nag la yeesalaat, indiwaat ko ba ndaw ñi nga xamante ni jotewuñu woon, fekkewuñu woon liggéey boobee, mu fexe ba ndaw ñi jariñu fii ci suuf si. Loolu moo sabab ñu ñëw fii ngir jottali li nga xamante ni dañu woon jamono de tër bi taxoo la laaj. Waaye nag amutuma jot. Daal di ni la mag ñi la Sëñ Tuubaa waxoon ca Balla Fall rek laa leen di wax. Balla Fall yi moomu nag Sëñ Tuubaa daa amoon tawfeex, Sëriñ Tuubaa tudd ko rek. Waaye kum defar ku nekk dugg nga ca loolee. Moo tax sëriñ bi defaroon ay jëmm nag yoo xam ni da leen yabaloon ci gox yi, gox buñ ne nekk fa, nekkee fa nekkiinu Sëriñ Saliou. La Sëriñ Saliou defoon ci ñoom ñu fas yéene ko def ci ndaw ña. Loolu moo sabab bi nga ñëwee gis fi ndaw ñoo xamante ni ñoo ngi taxaw ak ñoom di fas yéene li sëñ bi defoon ci ñun, ñu def ko ci ñoom.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
نجيب عجيب ناسب وهو.
هو الآمر الناهي الذي خير يدمن. نقيب رقيب مستجيب مساسب. مسيح ملاس وهو ماء ومحسن. نسيب عزيب ذو أدايا مقدما. هو الناس والميزان نعم الممكنة. نبي الرسول العظيم المبين. هو المصطفى المختار وهو المهين.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci biir liggéeyu Touba Xelkom. Kii ñu taxawal nag mooy Serigne Mamadou Fadilou Ndiaye, di koo xamante ni wax dëgg Yàlla itam ni mu ko daan waxee rek, ku jaar ci daara ji la, xam la ci daara yi, xam li ci biir daara itam ci wàllu lépp rek, fànn yëpp tubaarkàlla. Loolu nag moo tax xam gi mu ko xam, nekkit ku maandu koo xamante ni xam nañ ak maanoom ak doyam, ndax dafa bokk ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Al Amin. Kon wóolu ko tax ñu tudde ko Al Amin ci biir. Mooy bu doon tey ci ministère, danaan moo yor ministère de la finance, maanaam moo yor wàllu koppar yi nga xamante ni lépp luñ soxla ci biir liggéey bi moom la ñuy laaj.
Sëñ Afia, ñoo ngi lay nuyu bu baax, tey nuyu mbokki taalibe yëpp, di ñaan suñ borom liggéey bii nga xamee ne sëriñ bi dañu ko dimbalee, muy sëriñ Seex, te muy liggéeyub sëriñ Touba boo xamee ne sëriñ Salif moo ko taxawal. Yàlla boole ñu ci ba ñu dellusiwaat ci, te muy lu ñu daa def di ko defaat. Day mel ni liggéey bi, comme ni nga ko waxee, leeral nga lépp. Liggéey la boo xamee ne liggéeyub Serigne Touba la, boo xamee ne da cee woo jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi. Yàlla def mu jiital ci dongay tërbiye yi ñu ne ca bopp ba, waaye ñu ànd ko ak mbokki taalibe yëpp. Ñi ngi santaat bu baax sëriñ bi ci loolu, tey ñaanal suñu sang ba di Cheikh Saliou Mbacké, suñ boroom yokk ko ay ngërëm ak leer, taasuñ ci barkeem. Tey ñaanal it suñu kilifa gii fi nekk di sëriñ Cheikh, suñ boroom yàggal ko te yàggal njabootug sëriñ Saliou Mbacké gépp ak ñiy aar diine ji ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal suñ borom yàggal leen te wéral leen. Waaye ngir dellu si ci li nga wax, day mel ni liggéey bi, boo xoolee fi ñu toll, manees naa wax ne bu doon 10 la, juróom-ñeent yi jeex na. Ndax daara ji ñu nekk muy daara yi Daarul Xudoos, moom Yàlla def na liggéey bi waroon naa mën a àgg démb, waaye guddeeg liggéey bi te ñu ciy daw lu bari ci ak ngaañ ak yu demee noonu, moo tax bi mu xawee guddi ñu ne nañu bàyyi ba suba. Bu ñu xëyee ci suba teel gi ñu mottali ko, jàll daara yi Daaru Shakoor. Ba fi mu ne nii ñuy waxe ak yéen, mbooloo maa nga fa. Commencé na njëri maag roñ maag yëpp, ngir fas yéene bu Yàlla defee ndimbalam, liggéey bi mën a yemb tey jii ci daara yëpp. Ci loolu la ñu tollagun. Ñi ngi ci sant bu baax sëriñ bi.
Waaw, ba tey ci wàllu xeetu gasoil bi, amu leen benn tak-tak boo xam ne yaakaar ngeen ne bu liggéey yàlloon suba, nga xam ne xëy na jeexit gi mën naa dem ba suba incha Allah ci ngoon ngir matal, maanaam nga xam ne lépp dana war ne mat na. Loolu itam amu leen ci benn lu ngeen di yaakaar ne xëy na mu gàllagoose ci yenn wet wala déet?
Ah déedéet, sëñ Afia. Maanaam xam nga liggéey bi, bi ñu koy door, comme ni ñu koy waxee jamono bu ne, liggéeyu sëriñ bi la. Daa am lu ñu sëriñ bi waxoon, mooy waaj leen te yëgle ko. Loola ñu am ci ndigal, tax ñu demoon ci ay rajo ak i télé. Télé bu mel ni Touba TV, nga xam ne ñun ak ñoom ñoo seq liggéey bi, te Yàlla def nga ne fa di fa yëngoo, am taxawaay bu mel nii ci liggéey bi. Tax ñaare saa yu jiitu ñu di ci, bu ñëwee ñu di ci def suñu xel, ba tax ñu fay def ay émission yu demee noonu.
Yaakaar naa Lamp Fall.
Waaw, demoon it ci rajo, télé, télévision Lamp Fall bi nga xamee ne ci jàppandalu ko Serigne Ibrahima Guèye di ak sëñ Jili, sëñ Xaadim Ndiaye, ñoom ñëpp nga xamee ne suñuy wëllëre lañ, ak sëñ Baye Ibra Thioune mi nga xamee ne moo doon def jataay ba. Ñëpp xam ne liggéeyub Serigne Touba la, ndax xam nga dafay am béréb yoo xamee.
Ne lu ñu fa wax dañuy xam ne ci sëriñ bi la jëm. Moo tax saa yu ñuy wooteel sëñ bi ñuy tànn liggéey boobu. Woote boobee nag daa am ak wuyu si gu mu jur goo xamee ne tax na mbooloo mi fi ñëw, ñun xam nañ yokkute gi mu am ba tax liggéey bi dara gàllu góose wu ci. Ñi ngi ciy santaat tey ñaan béréb yooyu nga xamee ne it fa la ñu jaaroon siiwale ko fa, suñ borom yokku leenu yëkkatiku ak ndimbal. Waaye daal ci wàllug liggéey bi moom amaguñu ci jafe-jafe, te xam nañu ne it sëriñ bi dimbale nañu ba duñu ko ci am. Fi mu ne ñi ñuy wax ak yow ci wàllu gasoil bi rek, li ñu ci jëndagun tey ci suba bi ñu koy xool, dem na ci 1 million 500 yoo xamee ne ci gasoil la ñu ko def, gasoil bi képp. Bokkul ak oto yi nga xamee ne moom la ñu luye, bokkul ak suñu mbokk yi nga xamee ne dañu ñoo abal ay oto, ku mel ni sëñ Abdoul Ahad Ndiaye. Bokk ci ñun, bokk ci donga yi, bokk ci lépp, moom di su ko génne ci biir kër gi. Maanaam moom ci biir liggéeyub sëriñ bi la bokk, bokk ci ñun. Yàlla def bi lii ñëwee, amuñu kenn ku ñu ciy xalaat, comme dañoo tànn suñu liggéey, du ñu dem fu ñu warul dem. Moo tax ñuy jubal ñi ñu bokkal pas-pas. Dem nañu ci moom, mu yëkkati ay oto, booy xool oto yi ëpp yi ci àll bi, moom moo ko joxe. Def ci carburant, wëlbatiku yëkkati addiyam joxe. Loolu nag ku ko def, bu ñu teewee ci leen demee ni, donte ne bëggu ko it, danañu ko wax ngir seereel ko àdduna ba ñi ko Yàlla man loo te sëriñ bi dimbalee leen ko, bu ñëwatee ñu di ko jéem. Loolaa tax ñu di ko wax, waaye daal xam nañu ne amuñu ci jafe-jafe. Def nañu la ñu waxoon ne nit ñi danañ wut ay biis indi leen. Yàlla def na Ndakaaru jëlee nañ fa lu mat 25 biis yoo xamee ne benn bu ci nekk ñi ngi ci fay 220 000. Ku ko xool xam lim doon. Li ci des it mooy transport bii nga xamee ne moom la ñu waxit. Liggéey bi dañu ne woon bu ñu ñëwee danañu fexe ba nit ñi duñu tumuranke. Sëñ Xaadim waxoon na ko ne bëgg nañuy togg ay ceebi jën, waaye Yàlla dimbale nañu ba bi ñëwee benn yoon lañ ko fi togg, li ci des ay nag la ñuy rey. Loolu nag jubluwuñu ci lu feeñalaat mbégum sëriñ bi ak delloowaat addiye yi nga xamee ne dañu koy joxe ngir Sëriñ Touba, ñu di ko def ci ñoñ Sëñ Touba ñii. Looloo waral liggéey bi amuñu ci jafe-jafe, amuñu ci tiit, te li ci des it lépp sëriñ bi dina ko yembal. Ñi ngi santaat mbokki taalibe yëpp, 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 yëpp. Di ñaan suñ borom yokk ñu wér, yokk ñu kàttan, yokk ñu sutura ak xéwal, ba ñu yàgg a liggéeyal sëriñ bi te mu nangul ñu ko ci yërmandeem ko mbaaxam, barkeb Sëriñ Saliou.
Tawat ga dañ na, coona ba wéy na, cégg ba root na, cant gi ñëw na. Tawat ga dañ na, coona ba wéy na, cégg ba root na, cant ga ñëw na. Fekk nañu ay wa jamra bu mbég wa ba mos resam wa, dana ba bég na, dana ba jam na, soxam ba ñor na, bañam ya mer na, pexem ma jag na, seytaane mer na, soxam ba moy na, xolam ba ñor na, yéena ja des na. Mer na ba mattu, xoole ba fattu, Yàllaa ko nattu, réccu ga tar na. Gis nanu jàmm, am nanu jàmm, faf dégg jàmm, xel yépp dal na, xol yaa ngi sedd, nit ñaa ngi tedd, tey am lu tedd, diine ji sax na wata jëfi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaare ngeen ko àndee woon ci liggéey bi nga xam ne woote woon nañ ko mu jëm ci mbàccum Xelkom. Yàlla dogal mu nekk ci ñeenti daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci penku, muy Daarul Xuddoos ak Touba Xelkom ak ci penku ba di Daaru Salaam. Yàlla dogal nag liggéey boobu ñëpp ànd nañ ko, ñu woote woon ci liggéey bi ba def ko ni ko sëriñ bi bëggee woon, ba lépp sell. Bi ñu noppee itam, daara ji nga xam ne moom lañ mujjee mooy daara ji nga xam ne mooy Daaru Sakoor. Kon mel na ni ci daaru cant gi lañ mujjee démb ci ngoon lañ fi gonte, ñenn ñi xëyee fi ba tey ji yegg na ci jàmm ak salaam. Loolu moo waral kàddu yi ñuy bëgg a jox sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo doon jokkoog ñëpp ci donga yi ngir liggéey bi fi mu toll ak ni mu doon jokkoog sëriñ bi. Sëriñ bi yewal na ak njabootuk boppam, ñu ngi nii toog. Loola nag mel na ni gën naa dalal sunum xel gannaaw bi buum gi mu daan jokkoog ñun di dalal sunum xel ci loolu, waaye njabootam ñëpp a ngi fi. Ñu siyaare ñoom njaboot googu yëpp incha Allah. Waaye cant yi nga xam ne moom lañ bëgg njëkk a doore, tan da ko waxal mbooleem donga yi ak soppe yeeg andi jàmm yi, sëriñ Abdou Ndiaye dana ko jël. Suñ noppee nag kàddu gi bàyyi ko ci sëriñ bi nga xam ne mooy yewee bi incha Allahu taala. Kon sëriñ Abdou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abdou yaag sëriñ Abo ak mboolem ñi ngeen àndal donga yëpp, ñu ngi leen di yónnee sunuy kàddu yi cant ak i nuyoo ci sëriñ bi, di ñaan Yàlla tamit ci baaxam kàddu yi Cant yeeg siyaar gi yëpp na ko fekk ci wér, aar ko, musul ko, ndax li mu taxawee di ko def ñun ñëpp la waroon, te moom rek moo koy def. Moo tax liggéey bii moom li ñu ci gën a itteel mooy ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ndax àq daa am ci diggante waajur wu ne, am àq joo xam ne doomam da koo yoreel, muy ju rëy joo xam ne mënu koo defal. Ni ko alxuraan nettalee mooy ndaw gi nga xam ni ginnaaw bu Yàlla bindee jaarale ci ñoom, ndaw doon lu jafe, waajur di toppatoo doom ba koo gis bëgg ko, mbaa koo gis naw ko ci xamam mbaa ci jubam. Bu demee ba doon mag nag, daa am àq ju ko war ca waajuram yooyee. Te ñun ñi amut sikk sàkka ni sëriñ bi mooy sunu waajur, ndax ku ne ci ñun ba muy ñëw ci moom xamut woon dara, mënut woon dara. Te daa mel ni ku nekk ci ñun ba mu waree man rek li fi jóge yeewee ko. Kon daa mel ni yoreel nañ ko àq ju rëy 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 joo xam ni nekkul lu ñuy bëgge nekk gi ñu fi nekkoon, waaye dañuy jàq di tiit ni yoreel nañ ko àq joo xam ni fayaguñ ko ko. Sëñ Tuubaa junj na ko ci xasida yu bari, yamini alayha daynu iqdaamu ni'mati, wala bu mu ci mën a doon rek, fàttali ko ni ñun ñëpp ñu fàttali ko ni nekk gi ñu nekkoon ci sëriñ bi, sëriñ bee doon def ci ñun, mosuñu ko defal dara. Ñun ñëpp tamit xam nañ ko. Loolu nag kóllëre googu lañ fas yéene duñ ko dagg ba àddunay tukki, danañ ko sàmm di ko dabaatal ci njaboot gi, rawanteeti nag ci ñii nga xam ni ñoom la ñuy tuddee doomam, sëñ Seex nekk ci bopp bi te nangu ko, waaye moom lim nangu ci ñun rek mooy taalibe rek la ci ñun, doon suñ jëwriñ dong. Ñu ngi leen di yëgal ni liggéey bii nga ñu xam ne moo ñu ko sant, bam ñu koy digal de ñun mënuñu dara. Mbooleem ku ñuy wax ni ci kilifa nga wala dara nga ci, bu doon liggéey bi lay sotti ci yow la, di nga xam ni oto bu indi nit ñi sax doo ko mën. Waaye nag sëriñ bi la Yàlla nangoo mbiram ba nga xam ni lépp lu du digle luñ mënut, du digle luñ mënut, lépp luñ digle luñ man la. Bëgg ñoo dara jaal nag moo tax moo xam ni lii lu sotti la te am na cër, mu ne na ko jaarale ci ñi sëñ bi gënoon a jege, muy dong yi, jiital leen ko, ñu man ñu bokk koog ñëpp. Liñ ciy dox nag ñi ngi ciy yëgu yokkute bu baax bu baax. At mu ne yokkute am. Sëñ Abo mii xam na ni liggéey bi at mañ ñu ko njëkkee jox, dama ne ko ñaanal ñu sëriñ bi tool yi di nangu ba buñ ci ñëwatee def ci ay weer te du jeex. Mu ni ma déedéet, kenn du waxee noonu, nañ ñaan tool yi nangu, Yàlla may ñu xéewal yoo xam ne lu mu nangu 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 ñu gën koo jekku. Loolu nag gis nañ ko bu baax, ndax mi ngi yokk, waaye ñi ngi yokk. Ñi ngi la koy séeral sëriñ bi te xamal ko ni ko de lépp lum ñu bëgg a defal, lu mu mën a doon, li ñu ci gën a ñor mooy moom na wér, bañ a am benn gàllankoor. Ndax ak nekkam fi ñun ñoo ko ittiwoo, bu doon lu ñuy jaay lu ñuy jëndi la, bu doon lu ñuy leb lu ñuy leb la, bu jare woon bakkan tamit dañ koy def, ndax ak nekkam fi jaral nañu ko. Sëriñ bi rek lañ bëgg, moom rek lañ xam. Te bi mu fi jógee ñun ñëpp gëlëmoon, mu takku dox ci doxin woo xam ni ñi xamul woon sëriñ bi xam nañ ko, ñi ko bëggoon gën nañ koo bëgg. Ndax nag dëgg la, cër bi naka jekk mi ngi fi, waaye ëpp cër li koy taaral mooy ànd gi, te dimbali nañu ba ànd gi gën a am. Dañoo tënkoonum nos bu gàtt rek ni sëñ Saliou Sall mooy suñ njiit. Ñu ne woon comme daar yi nekk fii ñett la woon, moo taxoon ñu ne nañ ma farale Daarul Xudóos. Fii ñu def fi jëwriñ sëriñ Seex Jenn mi fare Njaarim, fa la ñu def fa sëriñ Souhaïbou Ndoye mi fare Touba. Ñenn ñu nekk ñu bootal ci ay gox goxaan. Nos la buñ tër rek ngir bëgg a jekku dara, waaye waxuñu nag ni mooy sax. Terewul nag ki jiite ak ka gën a tuuti rek a yem. Sëñ bi misaal nag toppante ci saxaar ba tàyyi, ñun ñëpp xamante nañ ni bu doon ko ëpp xam-xam mbaa ko mag mbaa ko kii, man kenn du ma tudd ci daara, ndax awma ci benn taarix boo xam ni buñ mën a sukkandikoo la. Waaye nag mbirum sëñ bi moo mënta ñàkk bañ a sotti ba fokk ñu doxal ko. Doxin gi nag day laaj nos. Nos nag dug pal ak pal moom ki la fal fokk ni mu bëggee ngay doxe, mbaa mu nangu lam la fal. Waaye yoonu murit ci ndigal ak pas-pas rek lay dox. Ku la ko ëppale gën la koo réere rek moo la gën a kawe loolu, te ñun ñëpp xam nañ ko. Daaru Sakkoor gii nag dañ ko jotut woon a wutal mbooloo mu fiy sax. Moo tax sëñ Lamine ji, sëñ Abdou jiite jàmbatoon na ko, waaye bu soobee Yàlla déwén nuñ mën a def danañ am mbooloo mu fi fare. Lagan gële tamit ren dañoo wàññi ci waa Tuubaa ñi, yabal fa mbooloo moo xam ne ñoo fa nekk. Te daa mel ni comme liggéey bi mook tey àggandoo, tegtal ne lépp a jàppandi. Saa buñ dig sëñ bi yëkkatee kàddu gu baax muy ndigal jëmale ko ci ñun, seytaane day laxasu ci borom xol yi woyof yi ni leen mënu leen ko, mënu leen ko, fu ngeen koy jëlee. As seytaanu yaxidukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa'i wallahu yaxidukum maxfiratan minhu wa fadlan wallahu waasiun alim. Seytaane nanguwut ku jéggi tànk jëm ci lu baax. Comme yéen ñëpp sëñ bee leen yaroon nag, loola waru leen a jaaxal. War ngeen a am kàttan gu dëgër goo xam ni lu mu bari bari pexe di ngeen bokk ci li Alxuraan naan innahu laysa lahu sultaanu ala lazina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun.
Ñu ngi leen di yóbbante kàddu yi cant ak i ngërëm. Donga yëpp a yem, genn kàddu lañ. Li coow li bari bari bari, buñ jubee lu baax bëgg mu sotti, jaral nañu xeex, jaral nañu xuloo, waaye sotti gi rek lañ bëgg. Bu sottee ñun ñëpp delluwaat suñuy itte. Ñu ngi leen di ñaanal, di sàkku sëñ bi ñaanal ñu ba yaakaar ji sëriñ bi amoon ci ñun, bu ko dara tas, bu ko dara tas, bu ko dara tas. Kóllëre gi nag moom dund jàpp dee jàpp, duñ ko bàyyi ba dinay tukki, te dara méttiwu ci, dara méttiwu ci. Li muy nur nur lu jafe, lépp a yemb, lépp a yemb. Mbooloo mi nag kóolute gu ñu am ci ñun a tax ñu ne nañ ñëw waxtaan ak yéen, buñ noppee jottali leen ko. Sëriñ Bay Jóob woo nañ ko, mu ne daa nekk ci wàllu yeewee gi moo tax. Waaye yàgg naa wax ne ñun ñëpp a yem, kenn ku nekk war naa mën a wuutu morom ja, te loolu tamit lañ jàpp. Ñu ngi leen di jot li kàddu yi dongo yi, kàddu yi soppe yi, kàddu yi ñëpp, ni nit ñi daal am nañ yaakaar lool ci sëriñ bi, am nañ yaakaar lool ci kër gi, am nañ yaakaar lool ci Xelkom. Mooy li gën a yomb a wooteel mooy sëñ bi. Waaye nag luñ ci mën a am rek nañ ci bàyyi xel ni luy yokk dañ koy ubbi, waaye dañ koy ñag. Loolu nag nañ cee bàyyi xel, lu ñuy ubbi la ngir ñëpp dugg, waaye lu ñuy ñag la ba lu ci bokk waru cee dugg. Yàlla ñu Yàlla defal déggu ànd ak topp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulil amin, sayidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abdou Khadim mi toog, sëriñ bi yabal ko fi. Mu ànd ak Sëriñ Abo ak Maam Salih ak Sëriñ Koso ak ñi mu àndal ñëpp. Ñu ñëwoon fii itam ngir li nga xam ne moo ñu taxoon a daje rek, muy sëriñ bi am lu mu soxla, def loo ñu ko ñun donga yëpp, liggéey boobu ñu defe ko ni mu ko bëggee. Mu yónnee rek kàddu sant ak ngërëm ak ñaan ak sàkku ñaan ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew. Sëriñ bi, mbooloo mi fi teew, bi mu leen joxee liggéey bi, waxoon na leen ne leen ba ma leen ko joxee laa leen ci noppee xalaatal. Saa yu sottee dem leen ca na ca daara ja ngeen wax ca ak ñoom. Kon day mel ni loolu wane na ne saa yu liggéey bi jeexee rek, kon liñ fi doon def bu matee mën nañoo daal di delluwaat ca la nga xam ne moom la ñu war a defiwaat. Kon mbooloo mi noonu la tëddee, noonu itam la ko sëriñ bi gisee. Lii nag mu yabal ci Sëriñ Abdu mu ñëw fii, xam na ne yéen yu mel noonu su ko deful woon ak mu def ko rek yam ci ñi yéen, ndax dafa am lu Alxuraan di wax: wal muwallafati xulubuhum. Nee na nag loolu ci seenu xel, seen pas-pas, seenu ñor, romb ngeen loolu yéen bu yàgg yàgg. Waaye lii day loo xam ne da ko def rek ci coobareem akuk tànnam yabal leen. Waaye lii nii su ko ñëwoon def ko ak mu yabal ñii ak mu bañ koo def rek, fa ngeen nekkoon bërki démb ak démb ba tey, bu ngeen delluwaatee rek fa ngeen di nekk. Kon def na ko ci coobareem. Loola ñu ngi mi ngi. Kon loolu mooy li mu jubloo yóbbante ci digganteem ak yéen. Li ci des nag mooy soññe bi nga xam ne baaxoo na di ko wax, te Sëriñ Abdou Ndiaye tudd na ci léegi ci cant yi muy jottali, muy li sëriñ bi def ci yéen, maanaam su ngeen ko suuxatee, jëmbat ko, di ko taxawu, loolu mooy waral lépp lu ngeen woo nit ñi, nit ñi fekk si leen ci. Waaye loolu mën ngeen a bañ a sonn ci di wër, mën ngeen a bañ a sonn ci di laaj, mën ngeen a bañ a sonn ci leneen. Waaye ku ne xam na ne lat ko lañ su ko nit xeeñoo, képp ku ami bakkan bu la rombee di nga ko yëg. Loolee kon day mel ni day wone ne li sëriñ bi def ci yéen, kuy dox rek di nga dox ba ci yàgg ñu ne la foo nekkoon, nga ne daaray Sëriñ Saaliw, ñu ne la xamoon naa ko ci lu rafet. Kon nag loola mooy lu fi indi rek mbooloo mi, dafay mel ni lool rek la. Loolu nag sëriñ bi yàgg na ko soññe mbooloo mi, te moom tamit ci loolu lay dox. Kon nag loolu mi ngi ci soññ ñëpp rek ñu dëgëral ci sunuy tànk, te itam di leen ñaanal, ndax gis na ne bi mu leen waxee liggéey bi, moom xam na ni mu toll, yéen it xam ngeen ni mu toll, xam nañ itam tolluwaay yi nga xam ne am na ci jamono, rawatina mbooloo moo xam ne ay gone yi ci ëpp. Te teewul fii mu ne lu mu nuru nuru lu jafe, da ngeen caa daal di jawale ba tawféex ji ñu toog di ko waxtaane am. Loolu sëriñ bi xam na ko bu baax a baax, te loolu itam mi ngi ñaan mu yokk di jëm kanam waxtu wu nekk.
Mu wax ne ñaan yi nga xam ne daf koy sàkku ci donga yi, yooyu ñaan itam mi ngi koy feddliwaat, ndax yaakaar naa fu fi mbooloo daje dina leen ko faral di tudd, ne amul fu muy tàllal loxo. Bi mu nekkee ak sëñ Saliou moom rek la daan tàllal loxo. Bi mu ko noppee gis itam, ñi mu seqal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi rek lay tàllal loxo, amaatul ñeneen. Kon nag nee na loolu mi ngi koy sàkku ci yéen bu wér a wér, te di ci am yaakaar bu baax, te bëgg itam ngeen jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Loolu nag dafay mel ni bu ko waxee, dafay mel ni borom xel yi fekkoon nañu xam ko, waaye bu ko waxee itam ku ci xalaatul woon, soo ko xalaatee di nga gis ni sëñ bi kenn dégg ko fenn fu dul ci lii ñu ko war a dégg rek. Kon nag loolu jar na kenn ku nekk rek, sooy liggéey wala ngay jàng xasida wala ngay jàng alxuraan wala ngay def loo xam ne Yàlla gërëm na ko, dana tolloog foo xam ne daal boo ñaanee mu war a nangu rek, nga fàttali ko ñaanal ko. Ndax foog naa ne loolu su sottee du ñu ci ëpple, mooy mu yàgg fi te wér. Ndax béréb bii ñu toog rek, ci ginnaaw tuuti foo aw mën a jàll, mel na màndarga amu ko woon. Waaye bi mu dikkee gis ne kat liggéey bi war naa yàkkaliku, mën naa yàkkaliku, daanaka ci 3 weer daanaka ci lañ ko liggéey ba fii mu ne ay gone ñu ngi fiy jàng alxuraan, di fi jàng xasida, ñuy defar seeni jikko ci wàllu taalibe. Ba liggéey bii ngeen fi fekk, ñi beru ci béréb bii nga xam ne nekku fi woon, sëriñ bee ko fi def, maanaam li ngeen doon yëngatu lépp liggéey boobu rekk la. Kon nag loolu yaakaar naa fii jamono toll, ko am ku mel nii muy def liggéey yu mel nii, yaakaar naa di ko ñaanal ci ñaanal sa bopp rekk la tàbbi. Kon loolu nañ ci góorgóorlu di ci def kem kàttan. Sëñ bi nag bayitu Sëriñ Tuubaa wii, sëñ Cheikh Mbacke ku ko nuru la. Loolu sëñ bi wax ne lastu ajulu liltimaasi maarifa nakiratan wa kuntu surtout maarifa. Sëriñ bi du xamle boppam ci dara. Loolu nag kon ñun war-war woowu ñoo ci war a nekk, ci melokaan yi, ci jikko yi, ci jëflante bi, ba fu ñu taxaw ci àdduna bi ñu mën a xam ne taqook moom lii la ñu jural. Loolu rek la am ci ñun. Buñ ko ko xañee defaluñ ko dara, buñ ko ko xasee defal itam lim bëgg lépp am na ko. Ndax ñun lii ñu koy defal, dem ca tool ya liggéey, moom mooy ab liggéeyam, waaye ñun nag suñ jëmm yi mooy ab liggéeyam. Ku ne ca na ngay doxe, na ngay waxe, lépp sëñ baa ngi cay seetlu, ndax moom li ko tax di sonn ci nit ñi muy ñu defaru, ndax loolu mi ngi am. Loolu nag yaakaar naa ne jataay bii jataayu cant la ak gërëm gu mu am ci ne yaakaar naa ne liggéey bu toll nii ñu ko defar, mbooloo mu toll nii, ña ca des ñëpp dem ca dal ya wéye ndigal kilifa yi ñëw, ñu toog, kenn waxul, kenn yëngutuwul, ñu jot lépp ci dal delluwaat. Yaakaar naa lii ci mbooloom tërbiya rek lees ko mën a amee, te yaakaar naa ñii ko gis itam danañ ko mën a jottalil sëriñ bi. Kon nag nañu gën a góorgóorlu ci ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ndax loola lépp dafa dikkaat ci sunu njariñ. Ok. Bu ko defee itam loolu mu wax, sëriñ bi nee na mi ngi koy soññee bu baax, muy gën a booloo gi ak gën a bennoo gi, ndax xam na ne liggéey bi loolu rek moo ko mën a yombal, loolu rek mooy tax lu mu yomb yomb rek, su loolu gënee am day gën di yomb rek. Kon nee na loolu xeebul liñ ci def, ndax xam na ne lii lu ko sottal rek bennoo nga ca biir. Waaye nag nee na lay gën a dalal xelam, gën a seral ab xolam, mooy fuñ ci àgg rek ñu fës ci yéene sàkku ndolleen. Nee na loolu moom mi ngi koy sàkku ci mbooloo mi yëpp yëpp yëpp, ñu gën cee tënku bu baax a baax a baax te gën cee góorgóorlu, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom kenn ku nekk yaakaar naa fii bari na fi ñoo xam ne sanc si nañ tool yi, waaye nag Yaakaar naa ñëw nañ fi ci ay tumuranke ci diggante am ndox ak i dëkkuwaay ak yu baree bari, ndax sëriñ bi bi ñuy jógee ci daara yële di ñëw ci daara yi, daara yooye sëñ bi géntalu ko, ndax ñun ñi ndookaa gën jóge mbooloo ma ñu wuutu fekkante nañ fa. Kon nag looloo tax sëriñ bi tëdduwaay ya ak jëfandikukaay yi yépp daanaka dañ koo bàyyi foofa. Bi ñuy ñëw ci tumuranke lañ fi ñëw, waaye diir biñ fi nekk sëriñ bi nekk ci liggéey bi, gis nañ ne dem nañ ba nga xam ne daanaka bari na loo xam ne suñ koy lijjanti dañuy ñëw Xelkom lijjantee ko fi yóbbu ko daara yële. Loola itam mooy feeñ ci lépp rek, amul dara lu ci taxaw, lépp kanam lay jëm dara. Te ñun ñi ci nekk di ci yëngutu itam, maanaam kenn ku nekk fa nga toll ren ak fa ngay tollu déwén, yàlla nañ fi yàgg. Loola dana ci feeñ ne maanaam ci loolu ñun ñëpp dugg nañ ci, ndax mbirum sëriñ bi la. Kon nag nañu góorgóorlu ci toppante gi, ndax toppante yomb na lool, ndax ginnaaw ku ne xam na ne yow moom amoo ca mbir mi loo yanu, kële yilif rek moo yanu. Suñ la nee defal nga def, suñ la nee bàyyil nga bàyyi. Kon loolee dana nuru li ñu wax ne maam Cheikh Ibra wax na ne doon na lijjanti ñaari nit ñu xuloo ci, kenn ki ne moroom ji daf maa wax ne ma dangaa amul bopp. Mu ne ko doom muñal, ndax ku am bopp bu ëllëgee di nga yanu. Kon nag yaakaar naa nii ñu def joxe sunu bopp, yaakaar naa ne xel nangu na ko, ndax lii nii yaakaar naa ne sëriñ bi rek yanu gim ñu yanu moo tax ñu àttan ñu mel ni ñoo ko yanu, waaye kon duñ dem. Kon nag loolu nañ ko gën a ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax lépp dana sotti. Ñun jëwriñi Xelkom yii nag, ñeenti daara yi ba ci juróomi daara yële ci nga xam ne ak Lagan ak daara yi Daaru Muhin ji nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen jottalil sunu cant bu baax ci mbooloo mi nga xam ne ñooy ñëw di liggéey tool yi, di sunu mbokki donga. Ndax liggéey bi bu nu ko nattee ci bu ko waa daara ji doon liggéey dana yàgg lool, waaye nag jàppale gi ngeen ñëw jàppale sëriñ bi, mel na ni ñun gisee nañ ci ne liñ ñu doon defloo dina ci bari yeneen yoo xam ne danañu gën a yomb. Tàmbalee ko ci njàngum alxuraan mi, tàmbalee ko ci njàngum xasida mi, tàmbalee ko itam ci njàngum xam-xam mi, ak am tuuti féex ci wàllu liggéey bi ci wàllu googu ba mën a jëmaat ci yi nga xam ne daara ji da koy soxla. Te muy yu baree bari yoo xam ne yaakaar naa buñ ko limee di ngeen ko xam, buñ ko limut tamit di ngeen ko xam, ndax ñoo ko àndoon di ko dund. Ndax diggante 3 at yii fi liggéey bi tàmbulee ak léegi day gis nañ ne kaamil yi gën naa bari lool, gone yi ni ñuy mokkale gën naa yaatu. Te loolu itam wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne foo demoon def ko fa te du mbir mi tamit da nga ca jariñu, rawatina bi nga ko defee ci biir sëriñ bi nga xam ne mooy sunu lépp.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen nuyoo ci kàddu sëriñ bi. Mi ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Dañoo woo di ñu yóbbante kàddu yi cant ak i ñaan yu mu jëmale ci yéen ak ñaan yu muy sàkku ci yéen. Moo tax ñu ne nañ leen dajale jotlee leen ko ngir ñu yóbbaale ko. Sëriñ bi de dani ba muy man liggéey yu mel nii daaw ko wuute, da daan takkaayu ànd ak ñun di liggéey, ndax daa am loo xam ne lenn mënu koo maye lu dul ñaq wi ci biir tool yi. Pexe mën naa lijjanti leneen, xam-xam mën naa lijjanti leneen, waaye cër bii nag nekk ci biir tool yi ñaq rek ko mën a lijjanti. Moo tax ba muy man da daan ñëw. At mi mu fi mujjee ñëw, xam ngeen ne daa wàcc tàmbalee liggéey, nit ñi dëgmal ko daw wuti ko, mu topp di liggéeyaat, nit ñi dëgmal ko mu daw, ba xam ne nag léegi jaxasoog ànd ak ñun di liggéey mënatut a am. Moo tax ginnaaw bi mënatut a ñëw. Ñaareel bi tamit mooy wéradi gi nga xam ne day faral di dal mag mu nekk dëgmal si ko, waaye nee na loolu waruñoo jaaxal ndax war nañoo mën a wuutante. Wal mu allafatu xulubuhum, nee na loolu moo ñu dal. Kon moom fu mu nekkut ñun mën nañ ko faa war a mën a wuutu. Moo tax it ñun tam ñu woyofal ko lool, xamal ko ne ko ñiñ àndal day luñ leen digal ñu def ko, te dara taxul lu dul jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Comme loolu la nag daanaka ñun ñi nga xam ne ñoo leen xiir bañ ñëw, moom nee na du jar ñuy ñëw. Nee na sëriñ bi ku ko dund dëgg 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 da ngaa war a mel ni ko yor parfum. Parfum bu neex moom koo romb mun la li nga yor neex na, nget goo koy xeeñ gu neex nag moo koy xëcc ba mu ñëw te du sañ a dellu. Ñun ñëpp ku ci dund sëriñ bi rek loo mën a mel di nga mën a wommat kenn mbaa ñaar mbaa ñett tàbbal ko ci liggéey bi, ngir nga bokk ci li yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni ku xiir nit ci jëf ju baax Bu ko jëfee, Yàlla dina ko fay ba noppi. Lam ko fay dana jëlaat lu toll noonu fayaat la ko, te du wàññi ci lam koy fay dara. Moo tax barab yu mel nii baax na ñëw di ci xiirtal ñi ko umpale ñu ciy ñëw, ndax cër bi muy joxe fii rek lañ ko mën a jëlee, beneen cër mënu ca am. Kon nag nee na mi ngi leen di yónnee ay ñaan ci li nit bëgg a jot mu yomb mu jot ko, lim ragal nit ba li nit ku nekk ragal mu jot la, mi ngi ñaan tamit mu bañ laa jot ba faw. Am na mbégte lool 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 ci liggéey bi. Mi ngi leen di sant te di leen ñaanal. Nee na barab bii daal li fi wàcc du moom, Yàllaa koy fayal boppam, te ku ko rono rek la fay wàcc da wàcc sa kaw. Yàlla na wàcc suñ kaw nag ci barkeb Sëñ Tuubaa, teñ bokk ak njaboot gépp. Ñun nag suñ mbégteem bopp ci yéen amul yemuwaay. Bi ñuy tàmbali dañoo woote cib nos, seet ñi nga xam ne ràññeeku nañ, ñu yëgal leen ko, dem ci rajo yi, dëkk yi ñu mën a dem ñu dem ci. Loolu nag mooy tabliix. Wa maa ala rasul ilal balaax. Ndaw lu ñu yónni dara waru ko rek lu dul liñ ko yónni mu mottalee ko ba mat. Biñ leen ko waxee itam yéen ñëpp wuy si. Moo tax liggéey bi bari na kilifa yoo xam ne bu na ngeen di tegoon teegu ñoo bët. Da ngay dem ba ci àll bi rek nga dajeeg nit mu ñaq di liggéey, kenn ku nekk xam la la tax a jóg. Waaye loolu moo tax Alxuraan naan fastabiqul xayraati. Ku nekk am na foo dëgmal jëm, waaye liy taxee rek mooy la nga dëgmal jëm doon doo lay jariñ àddina ak alaaxira, te loolu ngeen def. Ci barkeb Sëñ Tuubaa ñi ngi ñaan kuy ñëwaat déwén na nga yëgug yokk ci sa wér, yëgug yokk ci sa alal, yëgug yokk ci sa njaboot. Ku ne am na lu la fi indi, waaye nag fii daa yomba nangoo lool. Kenn ku nekk la la fi indi dalal ci sa xel te xam ne dana sotti. Nañ waajaat, nañ waaj, xam ni Sëñ Saliou am nañ ak moom kóllëre gu rëy rëy, fu ne ñu ngi ko fay waxe, waaye kóllëre gu ko fiirut fii nga koy fase. Fii Sëñ Tuubaa nee na yonent bi dëgg la, bu ma ko gisul bay bëti tamit du tax sama làmmiñ ak sama xol ak sama yaram tàqali ko ak moom. Ñun ñii nag ngeen xam ne ku nekk sëñ bi am na fu mu jëflante ak yow, kóllëre gi di ko sàmm ci njaboot gi, di ko sàmm ci barab yi, loolu daa war kenn ku nekk. Sant nañ bu baax a baax a baax. Lii de ku ko ñam ba noppi dëpp, amoo texe. Kuy dund tamit te yëgoo ne Xelcom am na, Yàlla xeeñ na la buntu bu rëy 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 rëy. Mbir li baax mooy fekke ba noppi jariñ ci. Léeg-léeg nga dégg ko naan fekke naa Sëñ Tuubaa, waaye bu dee da nga koo fekke te gëmoo ko, gisoo ko, jariñu woo ci. Fekke naa yonent bi sallallahu taala wa sallam, boo ko gëmut, jëfaloo ko, jariñoo ci, doo ci jariñoo. Waaye lii fekke, bu ñuy wax fekke mooy fekke ba noppi jëf. Ñi ngi sant mbooleem ñi nekk, rawante nag ñi jiite région yi, lu mel ni gox bu nekk ka fa jóge, bëgguma tuddi juum nag, comme niñ ko wootee woon rek, ñëpp wuy si, kenn ku nekk ak sa mbootaay, cër yu bari yooyu daje moo tax lii sotti. Alxuraan dafa wax ni: yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallaahi atqaakum. Kenn ku mën a wéyal boppam ku dul Yàlla amut. Koo gis day am loo man, am loo tële. Waaye nag ñun njaboot gi buñ bokkee rek dajale li ñu am rek, luñ songu daan ko, te bu boobaa seytaan dañuy ragal. Lii mooy gëm-gëm. Gëm du waxi kese. Diine ñetti xaaj la. Daa am looy gëm ci xol, di ko firndeel ci jëf, di ko sellal. Bu dajee rek loolu, kooku moom la ñuy wax murid dëgg dëgg dëgg. Yàlla nañu Yàlla nangul. Dañuy ñaan nag kenn ku ne woto ba nga duggoon nga delloo fa ci teey. Yaa ñaan Yàlla ñu yóbbu ñu bañ àgg ak jàmm. Bu ñuy ñëwaat déwén rek man yokk ci barkeb Sëñ Saliou. Sant nañ Sëriñ Saliou bu wér a wér a wér. Santaat nañ bu baax a baax a baax barkeb Sëriñ
Jafeetul, tabax jafeetul, dara jafeetul, sëriñ bi not naa. Not nañu sew ña, not nañu rëy ña, defar na nit ña, cangam ga wér na. Jaxas na dab ya, teg ca ndawal ya, jañ ko murit ya, ku nekk mos na. Naatal na xol yi, naatal barab yi, fal na la wax yi, baaxam gi fes na. Wes na ñi am lëf, may ñi amul lëf, kërëy lu muy def, ñépp gërëm na. Wasal na jox nu, nangu na jox nu, rëbbi na yet nu, ndolen la ñëw na.